Am nga yéene ji ñu toll, waaye nag mën naa am moom fam ca yegg ñun yegguñu ko. Bi gis nag ñu toog kër ga benn dimanche, xewlu ba mu yàgg, ñuy yéeglu ci géej gi, ba suñu xel dem ci ne liggéey bi de ñun war nañ cee barkeelu, ñun ñi nga xam ne ay Kaolack waa la te nekk Côte d'Ivoire. Ñu ci waxtaan ba mu yàgg, ma ne leen Kaolack sax day xaw a tuuti, est-ce que duñ ko def diaspora bi yëpp? Xool foo xam ne rek doomu Kaolack nga fa, ñu woo la, fexe ba ñu bokk liggéey bi. Bi ñu waxee loolu, sama xel nag njëkk a dem ci suñu Modou Coumba, moom Italie la nekk. Ma tudd ko fa, ñu ne ko wax dëgg Yàlla bu ci jàppee dana dem. Ma sama xel demaat ci Espagne, suñu xel demaat ci Espagne, am ku ñuy wax sëñ Fallou Lo ak Mali, sëñ Modou Gueye mii la ñu waxoon, mu boole nga ku ñuy wax Malaw.
Mbacke Joyce Wañ.
Ñu amoon yéene Turquie ba France. Léegi nag ci la ñu sëñ Modou Gueye mi booleeg sëñ Malick mii, moom it ca Amérique, ñu boole ko ci. Mu doon liggéey boo xam ne biñ ko waxee, képp koo xam ne rek doomu Kaolack la, da nga caa am mbégte, rafetlu ko lool. Ñu tàmbali ko nag far tombeeg màggal gi ñëw, ñu ne comme lii occasion la boo xam ne ñun ñëpp dañ ciy daje, nañ fexe li ñu amaguma ko su néew, ñu ñëw jébbal ko sëñ bi. Xam ne suñu yéene ci Kaolack rëy na lool, waaye nag comme tàmbali la, ñu bëggoon a médiatiser ko tuuti ba nga xam ne képp kuy doomu Kaolack te nekk ci àll bi da nga ci jàpp. Bi ñu defee loolu te ba annoncé ko, suñu baay yi ak suñu mag yi nekk Kaolack yëg loolu, daal ne loolu moom bu ñu leen ko bàyyee, ñun ñi nekk Kaolack aussi te génnuñu, wala ñi nga xam daan nañ génn, bu ñu leen ko bàyyee, kon dañ koy ànd ak yéen. Ñoom it ñu dajaloo di wër, ñoom it ànd ci liggéey boobu ba dajale lu takku, ànd ko boole ko li ñu am. Yàlla def nag ñu dajale ko, jëru ñuy tudd sax waa Espagne indi nañ seen àddiya, waa France aussi, Amérique, sëñ Malick mi indi na ko. Niñ ko liggéeyee, ñu def ko ci anam bu rafet. Dëkk bu ci ne dañ ne ka fa nekk dañ jiital ko fa, na ko téye bañ egsi pour bañ benn jafe-jafe am. Bu ñu egsee ba toog ñun ñëpp, ku ci ne la nga liggéey, ñu boole loolu lépp dajale ko. Loolu lañ def ci suba, ñu dajale ko, mu toll ci 3 millions moo nekk nii. Moom la ñu teg ci loxol sëñ Malick ak sëñ Balla mii, ndax ñoom it buñ ko yëgee dañ ne duñ ñu ko bàyyee. Waaw, ñu ànd ko liggéey. Léegi nag comme xam nañ ne Saalum moom sëñ Basiru fi mu sa loxo la ko teg, ñu ne duñ dem fenn, ci yow la ñuy ñëw jébbal la ko. Moo tax ñu ñëw ba ci yow jox la ko, nga ñaanal ñu nag suñu yéene ci liggéey bi mu mel ne yéene confédération sëñ Basiru ñu mel ci liggéey bi sëñ ñu ànd ak sëñ Muntaxa. Loolu lañ bëgg mu mel, ndax ñun ñëpp képp koo ko ci wax rek, la muy njëkk a def mooy sant la ba pare, door caa tàmbali. Kon nag moo nekk nii, moo nekk nii, waaw. Waaw, léegi waa Kaolack nag, daayira Sunnatu Rahim bi nga xam ne suñu Moustapha moo leen ko woon, yaakaar na ñoom ñoo ànd ak ñun liggéey. Waaw, ñoom ñu ne ñoom duñ ñu ko bàyyi. Waaw, suñu Modou Gueye mii wax dëgg Yàlla jàpp na ci bu baax a baax, moo ko wax sax docteur Balla. Bu loolu weesoo it, comme toogaay.